Ñu ñëw ci nettalib 192, al fulkul mashhur. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lawoo da koo fonkoon lool. Mas naa wax Abdul Xaadir: yow mi dàq ñépp ab néeg, takkalal fulku ab néeg. Cheikh Faati Tàkko: yow mi dàq ñépp ab lal, wutal ko ab lal. Majj majj aw tur la, wutal ko gaal, yow mi dàq ñépp gaal. Saaxuur saaxuur aw tur la, wutal ko kër, yow mi dàq ñépp kër. Madu Géey Jafiira aw tur la, wutal ko jafiira, yow mi dàq ñépp jafiira. Ba lépp noppee, sëriñ bi teg fulkul masxoon ca kaw lal ba, daldi toog fi suuf. Sëriñ bi jëfinam wii, li mu ñuy leeral mooy li mu wax ni mbindam yi ay jëmm lañu. Boo gisee fulkul masxoon, Sëriñ Tuubaa xaada law Maxtaar lawoo fonk ko, mooy nee na xare yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa am bu ci desoon boo xam ni moo ko mottali. Mel na ni li tee kéefar not ci kaw suuf si mooy alfulkul masoon. Kon war na bépp murit mu am ko te di ko warmaal. Su ko defee wàlluk jàng ko nag, man li ma ciy wax mooy la Sëriñ Saalihu daan wax radiallahu taala anhu. Loolu mooy ku ko man deel jàng ci xasiida yi mu def ngir sant Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw xare boobu. Sëriñ Tuubaa xaadalawul Maxtaar loo nee na alxuroofu xuroofun, xaraf wu nekk la nga ca namm ba nga koy bind moo cay nekk, ak nu mu mën a mel ak ci lu mu mën a jëm, ndax inamal amalu binniyaati, loolu ab hadis la. Sëriñ bi nag bi muy bind xasiida yooyee ca géej ga, ak na meelam mooy xeex ak kéefar, ak na meelam mooy xeex ak kéefar ba mu daanu ak yéefari. Loolu itam ba mu ko namee di ko def sax ca dëgg, mujj na sunu borom subhaanahu wa taala fekk ko ca lool ba natal ko kéefar ak mbooleem yéefari, ba may ko bu bàyyiwul mbind yi yéefar yépp faatu ci kanamam, mu daal di leen jéggal. Moo tax mu wax ni: law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dawil ataaba lamaata bil wabai kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri, lakin afawtu an jamii nnaasi li wacci baaxin muhlikin xannaasi. Su ko defee, ndegam sëriñ bi loolu moo doonoon pas-pasam ba mu koy bind, yaakaar naa ku koy jàng itam du ñàkk luy ñëwaat ca yooye. Moo tax li ma yaakaar ni moo gën ci am murit mooy santale sëriñ bi ci xasiday sant yi: tubtu lahu min gayri shukrin alana wa qaada lii minhu taala walana.